Kontaan aussi trop ci di leen defal deuxième numéro Tous au théâtre. Ginnaaw loolu, comme Covid oblige, balaa ñuy nuyu suñu invité, ñu def geste barrière. Moom maa ñu tekki masque yi. Voilà. Laal gel yi.
Waaw, ñu laalaat ko rek.
Waaw.
Waaw, yàqul dara.
Voilà. Lii nii.
Waaw.
Bu ñu ko saxoo, ñu ko def geste quotidiennement, la feebar bi, mbas bi dina fi gaaw a jógee. Bu ko defee ñëpp dellu seen activité.
Dina gaaw a jóge. Dëgg la.
Waaw, loolu la ñuy ñaan, Yàlla na ko Yàlla suñu borom def. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi alamin, amiin yaa rabbi alamin.
Maman, bu loolu weesoo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Waa Gàddaay TV ñun ñoo ñëwoon tey seet si la pour def ak yow émission.
Macha allah.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyoo ak sunu téléspectateur
Waaw, maa ngi nuyu mboolem waa Géejawaay, ndax Gàddaay ci Géejawaay la.
yi.
Te comme Gàddaay TV ñoo fi ñëw tey seet si ma, ma am ci mbégte lool, di kontaan lool vraiment ci seet si bi ngeen ma seet si. Ñaan Yàlla rek nit ñi bàyyi xel Gàddaay TV te xam ne Gàddaay TV daal mi ngi ci yoon wi di ñëw. Tubaarkàlla macha allah, dina fi def loo xamante ne nii seet dina kawe seen njort daal. Kon ku nekk rek na ko bàyyi xel Gàddaay TV.
Amin, merci ci allocution yi nga def ci Gàddaay TV, di la ci gërëm, di la ci sant. Bu loolu weesoo, moom da nga bokk ci ndaanaan yi nga xamante ne dañ leen daan gis jamonoy RTS. Boobu benn télé moo fi nekkoon. Chaque mardi ñëpp dañuy yàkkamti reer ba pare jàkkaarloo RTS pour mën a seetaan suñu théâtre bien de chez nous.
Dëgg la.
Ma lay laaj sa début carrière.
Théâtre day li ñuy naan nit ki rek ak bëgg-bëggam. Man lu ma xam ci théâtre rek dama koy gërëme Malick Ndiaye Fara Cal Cal, ndax gannaaw Yàlla ak yonent bi moo ma def tey ni ma mel, moo ma tax a bëgg théâtre, moo ma tax a xam théâtre. Du ma ne xam naa ko à 100%, waaye daal li ma ci xam daal doyagum na ma ba ma gisaat leneen rek ma dolli ci. Waaw.
Malick Ndiaye ñu koy ñuy jaare foofu di ko jaale ay mbokkam, njabootam ñu fi bàyyi ñëpp.
Njabootam ak soxnaam ak doomam.
Voilà, moom aussi nekkoon na vraiment ndaanaan boo xamante ne daan nañu bëggal.
Macha allah.
Yàlla suuf oyof si kawam, suñu borom yërmande suñu borom fekk ko fa mu nekk.
Amin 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 yaa rabbil alamin.
Te li mu doon bëggalee sa yaakaar naa ne moom mu ngi foofu noonu, mu ngi foofu noonu.
Waaw waaw, incha allah.
Mais bu loolu weesoo, dañu bëgg a xam say début yow, lan moo la poussé pour nga ne damay dem def théâtre?
Xam nga dama soboon nag. Man dama daan def maanaam dama ba ma bàyyee jàng, dama nekkoon CDEPS bu Géejawaay. CDEPS bu Géejawaay nag couture laa fa doon def. Waaye Tafa, ndem si Yàlla Tafa mi nga xam ne ci Malick Ndiaye la nekkoon, moom tamit foofu la nekkoon, nekk ci moniteur yi. Léegi nag ñu daal di fay former nag groupe théâtral. Léegi groupe boobu saa yu ñu toogee ba nga xamante ni def nañ li ñuy ràbb, ñi ngi ràbb, ñi ñaw a ngi ñaw ba ñu pare, léegi nag dañuy daal di def ay théâtre. Ñu di ko def, di ko def, di ko def ba mu yàgg, man Yàlla dogal ma teel a sëy nag, ma dem sëy. Bi ma sëy jee toog ay jamono, mooy jamonoy choléra rek. Léegi nag ma daal di ne ah man de dama bëgg a tëgg soirée, mais naa dem xool CDEPS, su fekkee mën naa ko louer, ma louer ko pour tëgg sama soirée boobu. Léegi bi ma ñëwee, ndekete jamono yooyu ñoom tamit ñi ngi répété CDEPS, moom Malick Ndiaye ak Tafa mi nga xam ne moo ñu doon kii, moo nekkoon suñu moniteur. Léegi nag ñu nekk ñoom ñoo mujj na ñoo xamante ba def daal seen groupe daal di def théâtre. Bi ma ñëwee ma taxaw di seetaan, maa ngi war a lijjanti sama choléra bi ma war a def, waaye comme ñëw naa fekk ñoom Malick Ndiaye di répété, ma taxaw di seetaan. Léegi mu amoon ci ndaw soo xamante ne nii li ko Malick doon wax da ko wax trois fois, waaye gis naa ni daal defewu ko comme ni mu ko waxee. Léegi nag Tafa taxaw rek seen ma daal di ne tàllal ma loxo, ma tàllal ko loxo, mu ne Malick kee boo ko joxee dina ko def.
Léegi nag Malick Ndiaye daal di ñëw, daal di ne ma: "Soxna si, na nga def?" Ma ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ma: "Noo tudd?" Ma ne ko: "Sali." Mu ne ma: "Da ngay théâtre?" Ma ne ko: "Déedéet, théâtre ma, man dama ñëwoon fii rek." Mu ne ma: "Doo ma ñëw defaral lii." Léegi boobu dañuy répété lu ñu yóbbu rajo. Bi ma duggaatee ci sëy nag, ñu koy répété, di ko répété chaque fois. Man dama sawar affaire répétition, may dem di répété ji, di dem di répété ji, ba Yàlla dogal ma wan lor. Bi ma wanee lor nag, ñu continuer di répété, mais maa ngi répété, waaye maa ngi naan: "C'est dommage, film bi moom duma ci bokk, parce que comme maa ngi war na lor nii, xam naa buñ koy tourner moom duma ci mën a bokk, mais naa assister rek." May assister, di assister, di assister, di assister, mais rôle bi nga xam ne moom laa ci def nii boobu jëlu, joxuñu ma woon rôle boobu, joxuñu ma woon rôle boobu. Léegi nag ma nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, ba Yàlla dogal tel ma naan leen: "Ah, man de Yàlla boolewu ma ci," ba keroog may am doom. Imagine loolu. Ah, ma am doom. Bi ma amee doom, ah, léegi mënatuma dem, ma toog sama kër. Ne ko naa, mu ne ma: "Ci loo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi nii ci jàmm." Mu ne ma: "Noo def, naka sa bébé?" Ma ne ko: "Mi ngi fi ci jàmm." Mu daal ne ma: "Film bi de dañ ko war a tourner mois prochain, te sonn nga ci paas," parce que boobu du ma mën sax, mais dañ may jël, sama borom kër daf may jëlal taxi pour taxi bi sax xaar ma, ma répété ba pare mu indi ma. Léegi nag mu ma ne ko, mu ne ma: "Te sonn nga ci, te su ma sañoon nga jénn ci ba pare, même bu doon 2 dërëm la sax nga lekk ko ci, ndax dangaa sonn ci répétition yi." Ma ne ko: "Ah, man de sama doom ji tey jii lay doog a am 3 mois." Mu ne ma: "Waa, demal nga demal kër ga, man nekkuma fa, waaye soo yeggee wax leen ñu jox la rôle bi Rose Ndiaye doon tourné." Ma ne ko: "Rôle bi Rose Ndiaye doon tourné?" Mu ne ah. Ma ne ko: "Ah Malick, loolu mbaa du indi coow?" Mu ne ma: "Man maa moom sama film, maa moom sama lépp, mi ngi ci këru dëgg, maa ngi ci këru fen." Mu ne ma: "Demal nga defi ko." Ah, ma daal di woo sama borom kër, ne ko: "Ah, ma ne Malick nee na ma dem répété ji ndax dañuy waaj a tourné." Expliqué ko comme li ma wax. Mu ne ma: "Demal." Ma boot sama doom dem. Bi ma yeggee, ah, ma fekk fa ñëpp, wax dëgg Yàlla, nuyoo kafre comme d'habitude rek. Après nag ñu ne dañuy commencer répétition yi. Ma daal di ne leen: "Man de Malick moo ma woo sax ne ma naa ñëw répété si, waaye rôle bi Rose Ndiaye doon def nañ ma ko jox." Xam nga rek gars yi: "Ah, Rose répété ko ba heure bi, nangam nangam, dugg na fii, jénn na fii affaire." Ma ne ko: "Man de xaw ma sax lu Rose doon répété, waaye man daal moom moo ma wax loolu. Waaye comme dafa am complication léegi, kon yéen démarré leen ni ngeen commencé rek, man ma xaar ba mu ñëw." Noonu rek mu dugg si rek daal ne: "Yow lu tax répété woo?" Ma ne ko: "Ah déet, man damaa ñëw wax leen ko, mais nee nañ ma daal Rose ko doon répété." Mu ne mu commencé, xam nga moom comme ndeysaan dafa xawoon a tàng tuuti nag. Mu ne: "Maa moom sama film, man maa ko ne na ñëw répété ko." Yàlla dogal nag ci mbiru Yàlla ma répété ko rek, affaire bi daal di jàll. Liñ ci li ma ko répétition yi, liñ ci wax lépp sax dugaluñ ko ci théâtre bi, mais boobu buñ ko dugaloon ci théâtre bi, théâtre bi dina gën a loolu daal, dina gën a garaaw. Waaw, parce que dañoo mujj éliminer police bi, te police bi nekkoon na lu neex ci kii boobu, ci série boobu, ci film boobu.
Ah, amoon na amoon na
Amoon na police, mais dañoo dindi police bi def tribunal. Police bi moo dàqoon man pour man que tribunal bi.
Maanaam yow dañ la jëloon.
Non, man maanaam rôle bi ma doon def, bi ma demee ba nga xamante ni nii am naa doom, yaa ngi may dégg, jële ko France, wàcc ko fa, daal di ñëw ba affaire yi feeñ ba éclaté nag. Malick Ndiaye dafa déposé woon plainte, police jël si ma nag.
Waaw.
Mais pour ma wax leen dëgg bi, ni ma police doon naxtaane ba ma wax leen dëgg bi, loolu moo gënoon a kii daal loolu.
Séquence boobu daal moo gënoon neex que
Waaw, séquence boobu macha allah daal, parce que séquence boobu sax ñëpp jooy nañ ci. Mais après dañ waaw.
même, non, même au tribunal ku koy seetaan da ngay xam ne lii drame dëgg la.
Waaw.
Et puis jeu de qualité génn fa, macha allah, boobu ay xale lañ, mais ku seetaan loolu ba nii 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 da nga xam ne lii qualité la.
Waaw. Dëgg la.
Ñu def ko benn transition ci théâtre bu njëkk ba, théâtre bu tey.
Waaw.
Yow su ma la doon wax nga def nga xàjjale, loo ma si wax?
Waaw, théâtre bu njëkk ba nag aussi ak bu léegi mënuñu nekk benn, ndax esprit yi ak mentalité yi tolloowul woon. Parce que bu njëkk ba sunu mag yi dañ daan sóor lu bari, lu bari lañ doon sóor, ndax ñemewuñu woon di théâtre di saaga. Loolu pour ñu génne woon ay théâtre di saaga sax Dañ ko daan xalaat bu baax sax, ak yenn kàddu yi ñemewuñ ko woon di ko wax ci télé, comprendre. Mais léegi nag tubaarkàlla, xam nga ak xale yi ñi ngi màgg, seen esprit ñoom it li leen seen xel may rek, loolu la ñu yaakaar ni loolu mooy li gën, comprendre nga. Ñun tamit dañ leen koy nangul, parce que ñun tam bañ ca tolloo la ñu fekke woon rek, ca loolu lañ doon dox. Ñoom itam bañ ca tolloo, ñoom it la ñu tombeel rek, ci loolu la ñuy dox. Waaye man li ma leen di ñaan rek mooy saaga yi gën a wàññeeku. Waaw, te fañ ko teg foofu la sax, mais saaga yi moom bu gënee mën a wàññeeku rek, ñun man xam naa ni daal ak ñeneen ak ñeneen dana leen gënal. Waaw, parce que xam nga des fois ngay toog ak say doom ak ñëpp ngeen di seetaan théâtre, te yaa ngi ñu commencé début bi dañuy génne loo xamante ne ni maanaam yow da nga ci wax sa doom naan ko déglul kii, kon bu ci tegee saaga rek, waaw, yow da ngay xaw a frustré wu tuuti daal.
Du neex du neex a dégg.
Waaw, da ngay xaw a frustré wu.
Da ngay frustré.
Waaw, léegi nag théâtre daal théâtre la, te macha allah bu njëkk ba ah ñun amuñu ci woon dara, wax dëgg Yàlla amuñu ci dara. Xëy na ñu ngi ci ba tey di buuxante xale yi, waaye daal léegi moom théâtre moom macha allah daal, macha allah.
Macha allah, macha allah.
Waaw.
Su ma la déggee dama may xamal ne say biir wax que métier bi mu ngi avancé bu baax, mais mu ngi avancé ak ay anomalies, parce que bu ñu demee bay dem ba téléfilm ñu ci def interdit au moins de 16 ans, xaw ma 18 ans, ça devient autre chose.
Mhm, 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 mhm. Waaw. Mhm, mhm. Waaw. Garaaw na, waaw.
Te seen objectif moo nekkoon yeete.
Waaw, yeete. Yeete. Mhm, yeete.
Thione Seck nee na.
Waaw, théâtre da doon yeete, di digle. Tubaarkàlla, boo dégloo léeg-léeg nga def benn affaire sax, nga toog nit di théâtre daal di def lu mel noonu, wala mu yedd la ci biir wax, dina la ci yedd ba yow mi toogoon sànq def affaire bu mel noonu, da ngay xaw a xam ne lii ma defoon kat ndekete rafetul, xam nga. Waaw, mais jamono yi léegi bii moom mi ngi noonu, xale yi moom macha allah ñi ngi tëgg zabam bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi tege sama bu baax a baax.
Waaw, ñi ngi tëgg zabam bu baax moom fi mu ne nii moom.
Ma leen di rappeler ne yéen a ngi suivre toujours seen émission Tous au théâtre, suñu invité di Maman Sali Coly, avec à la présentation El Ino Lati, seen xarit.
Waaw. Mhm, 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 mhm,
Maman, dañ toogoon nag lu yàgg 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 gisuñu la ci écran yi.
mhm, mhm.
Lan moo war a absence boobu noonu?
Waaw, xam nga nag àddina moo doxee noonu, te yëf yi moom maanaam dangay jàll, sa morom it di jàll, keneen it war a jàll, noonu la àddina doxee daal. Waaw, mais ci jamono bi nga xamee ni nag Yàlla dogal na ba ma joué Sali Coly bi ba affaire bi defoon benn kii noonu. Waaw, après nag ci diggante bi nag dama feebaroon, moo taxoon daal loolu kale sama affaire yu bari. Ba léegi sax loolu bokk na ci li ma kale lu bari daal, parce que yenn yëpp dootoo ko mën, dem dem bi nga doon dem dootoo ko mën, ah yu bari daal dootoo ko mën. Waaw, loolu la daal, loolu moo bokkoon, loolu daal bokk na ci li ma xaw a kale. Mais nag du tee ba tey maa ngi raam rek di yéeg. Yàlla baax na, xëy na dinaa mës a yéeg nag ba yegg ci escalier bi ma bëgg.
Yaa ngi incha allah, incha allah, yaa ngi raam di yéeg.
Waaw. Mhm, mhm,
Bi nga nee feebar, ñun suñu xel day dem ci ndaanaan yi fi nekkoon aussi, ñoo xamante ne def nañ fi lu ne, bégal nañ Sénégal yi façon bégal te bu nekk, te tey jii ñu tëdd ci lal hôpital, ñenn ñi ñu seen kër yi par manque de moyens, ñii mënatuñu, kenn gisatu leen, ñii dañoo découragé toog parce que kenn woowatu leen ci série yi wala ci théâtre yi.
mhm, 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 mhm. Dara. Mhm, mhm.
Yow, je ne pense pas que c'est ton cas.
Ah, àddina day li ñuy Olof Njaay di wax rek, xew-xew yi daal aayut. Waaw, xew-xew yi aayut, li bon daal mooy ñàkk xew. Te nu mu gàtt gàtt, ah sama collègue yi nga xamante ni nii presque kenn gisatu leen, ah mosoon na noo xew nag. Te am na ñu bari tey ci théâtre, boo leen laajee dinañ ne diw moo tax ma bëgg théâtre, diw moo tax ma dugg ci théâtre, yooyu yëpp dinañ ko wax. Waaw, mais nag li may wax toujours rek, théâtre kat war du retraité. Théâtre kat moo métier théâtre daal man gisuma ci retraite, amul retraite, parce que boo dépassé cadre nekk jeune fille, da ngay dem ba nekk jeeg bu ndaw, jeeg bu ndaw nga nekk mère, mère nga nekk maam, yooyu yëpp mi ngi ci. Te loolu moom fii ak ngay gën a màgget sax, Ñu lay gën a soxla ci rôle maam ak yooyu noonu.
Non, noo mënti toll, noo mënti toll, waaw.
Moo tax daal ma leen di ñaan rek sama yaay yooyu ak sama mag yooyu ak sama ndijaay yooyu ak sama frère yooyu nga xamante ni dañoo yaakaar ni war nañoo retraité, waruñoo retraité, waruñoo retraité. Waaw, producteur yeeg ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci wàll théâtre bi tey jël nit ñeeg yooyu, nañ leen di bàyyi xel. Waaw, ndax raxasit aussi ndox la woon daal. Nañ leen bàyyi xel, di leen woo de temps en temps, di leen dugalaat ci biir, parce que ñooñu duñu sàppi kenn, duñu sàppi kenn, kenn lañ dul sàppi, parce que lañ fi liggéey teg ko fi ci ñun, ci yooyu la ñuy jaar noonu di jéem a góorgóorlu. Waaw, kon ñoom mënuñoo sàppi kenn. Waaw, li may ñaan daal, nañ leen di boole daal ci affaire yi.
Waaw, bu loolu weesoo, nañ leen bàyyi ñoom ñu defee affaire yi. Théâtre kat du màgget, comédien du màgget, parce que sa jëmm nu mu ci toll rek, casting boobu am na casting boo xamante ne réalisateur wala producteur da koy soxla.
Mën nga liggéey. Am na.
Loolu mu nekk dëgg bu kenn dul weddi. Mais dañuy def. Léegi dafa am si benn rubrique, dañuy dem seetaani rubrique boobu. Duma la wax kan la nag parce que surprise la. Xam naa boo ko seetaanee di nga ci gis sa bopp si ay année année ci ginnaaw.
Ñun dañu am feeling. Il y avait même pas de texte bi ñuy jouer théâtre. Il y avait même pas de texte, dañ lay expliquer rek nga dem. Mais léegi c'est des textes, mais les textes sont nuls. Xaw ma ñooñu c'est des scénaristes, xaw ma c'est des metteurs en scène, ils sont nuls. Il y a de faux raccords partout. Et puis ay gel yu xeesal tampa tampa, la lumière est nulle. Je dis que les séries de c'est nul, c'est nul et c'est nul. Et j'en suis ferme et catégorique. Et je réitère que c'est nul.
Sama chéri koko bi daal dafa neex.
Kon toujours Aliou Konaré moom tamit nekkoon ci Libidor, toujours égal à lui-même.
Non. Waaw, tubaarkàlla. Waaw.
Ñu koy def big respect. Waaw, moom ku ma neex la. Waaw, vraiment moom il me plaît énormément quoi.
Waaw. Waaw, Alioune moom macha allah, sama chéri koko boobu moom dafa nekk nit koo xamante ne nii vraiment li mu sentir rek lay wax. Moom li mu sentir lay wax. Waaw, li ma neex ci moom mooy du tricher. Li mu sentir yëg ko ci xolam, loolu la lay wax. Mu neex la, loolu la lay wax. Mu naqari la aussi, loolu la lay wax. Parce que gis nga jamono ñuy répété Salikoli boobu, da daan ñëw fekk ñu répété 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 laa la wax ba ne xaaloo mu daal dinañu li ngeen fi def dara baaxul, vous êtes nul.
Comme ni mu ko waxee ci vidéo bi.
Waaw, vous êtes nul. Waaw, noonu la daan def. Léeg-léeg nag ci commencement bi comprendre ma ku mel ni man, comprendre ma ko woon, dama ko daan xaw a mere parce que damay naan ay mag yi jëm taxaw répété ba sonn, moom mu jóge fële ñëw naan leen vous êtes nul, du yoon. Mais nag après xam naa fi mu doon waxee.
Boobu qualité la woon.
Boobu bëggoon na mu gën a baax.
Boobu qualité la woon.
Waaw, bëggoon na nga génne nit ku nekk, ñun ñëpp ku ci nekk rek nga génne ci yow loo xamante ne nii macha allah mooy gën daal. Loolu la ñu doon forcer, mais xamuñu woon ni loolu la woon daal. Mais sama chéri bi daal kenn gënu koo neex.
Léegi bi ñu seetaanee extrait bi, moom daf ci wax ay aspects yu bari.
Waaw.
Benn bi nee na partie, comment dire ça, dialogue yi du ñor, texte yi du baax.
Waaw, des fois wax na dëgg. Des fois di nga seetaan série, après da ngay mer parce que de faux raccord yi da nga koy gis complètement, loolu moom da nga koy gis. Waaw, des fois aussi dialogue yi day xaw a dina xaw a garaaw tuuti daal. Man daal dialogue daal bëgg naa ni daal sooy répété looloo waral répété, répétition dafa am solo nag. Ni mu ko waxee nii, ñun Malick daawuñu nangoo jox ay texte ñuy dem. Moom daf ko daan da daan wax nga toog nga répété li mu bëgg, nga répété ko ba mu mokk, nga moom kii boobu.
Nga koy.
Moo da daan wax naan théâtre kenn moomu ko, ka kay defee nañ ko bëggee kooku moo ko moom. Waaw, moom na nga ko defee na mu ko bëggee. Waaw, moom amul problème. Yow waaw, mais des fois moom
Kon yow da nga koy rejoindre ci li mu ne dialogue yi rek, maanaam yéen bi ngeen ba ngeen daan théâtre ak léegi, dialogue yi c'est vrai que day bëri ay faux raccords.
waaw. Xam nga ñun presque ñu ngi ci même génération rek ba tey.
Waaw.
Waaw, parce que ñoom Aline Konaré ñoom ñoo nekkoon ci génération bi nga xam ne tey ku jóg di théâtre rek war nga leen a delloo njukkal, parce que ñoom nag vraiment ñoo ñu tax a bëgg théâtre.
It buñ ci defoon lu ñaaw wala ñu jëf ci lu ñaaw, kon ñun duñu bàyyi kon ñu théâtre. Mais lu rafet lañ def ñoom ba tax boo nee damay théâtre, kenn du la ci mere wala kenn du la tere. Xam nga, kon ñun tamit war nañu jël relais boobu, comprendre.
Mais moom si biir waxam nee na voyez-moi, ñu bëri moo leen dugal ci milieu bi, maanaam gis leen ma. Génne naa télé nii, moo leen dugal ci métier bi ba tax qualité bi du mën génn.
Day des, day des.
Loolu aussi dëgg la.
Day des, waaw, day des, day des. Des fois nga gis koo xam ne vraiment yow da ngay xam ne kii xanaa répété wul, da ngay naan xanaa répété wul wala dafa jékki-jékki rek mu jël ko noonu. Waaw, léeg-léeg mu wax loo xam ne da ngay xam ne lii moom war ko woon wax ci théâtre. Ñun bu ñu même ñun bu ñu daan répété, léeg-léeg boo defee défaut, boo ñëwee toog, sa morom lay wax nii du noonu, yow loolu assisté nga ko.
Si si.
Léeg-léeg nit répété ba pare, ma mu woo la ne la kaay, boo ko defee woon nii moo gën.
Mooy daax.
Waaw, mais xam nga bu fekkee ne da nga yor sa caméra, yor sa kii rek, ne kaay leen ngeen théâtre, ma filmer leen, su ko defee ma jaay ko. Am na ñoo xam ne tey génn télé da leen a gënal lu ñu am, te xamuñu ne génn télé moom baax na de, mais danger bu rëy la, parce que lépp ngi ci daal. Génn télé dafa garaaw, mais nag am na ñoo xam ne moo leen gënal lu ñu am. Bu leen fay sa xaalis, bu leen fay sa xaalis.
Mais loolu nag du ma la bàyyi noonu.
Waaw.
Da nga wax lu am importance. Da nga ne génn télé dafa danger.
Waaw.
Yow mi si yàgg, ki ci bëgg a dugg, bu déggee loolu, day def ak benn pause.
Waaw.
Est-ce que mën nañu leeral li nga wax noonu?
Non, dafa dangereux boo ko déggee. Xam nga tey yaa ngi taxaw nii di wax, maa ngi wax fii, man ak yow kese la. Mais imaginer bu ngeen ko dugalee, àddina bi yëpp duñ ci teg bët.
Ñëpp a siy jot.
Ñi la bëgg duñ ko gis, ñi la bañ duñ ko gis. Voilà, foofu laay waxee. Mais suñuy rey suñu bopp tamit, pour ñu ñu bëgg moo tax. Ñu ñu bëgg moo tax.
Ça c'est vrai.
Voilà.
Donc yow leçon nga jox nouvelle génération bi, maanaam.
Maanaam yow booy génn ci télé, na nga góorgóorlu di sóoraale ñi la bañ, na nga leen sóoraale.
Ak sóoraale aussi ëllëg.
Sóoraale sa ëllëg, sóoraale aussi ñi la bëgg te bëgguñu ko la wax dara, parce que dafa am ñoo xam ne sa bu ñuy bëgg dañuy bëgg ba mu jeex. Tey boo nee lakki rek, maa ngi ne tekk di la déglu, nga wax xamuma la, mosuma la gis, ma xuloo ceeg yow, sañ na maa defanteeg yow parce que li nga wax diw moo tax. Kon kooku danga ko war di bàyyi xel. Ki nga xam ne tey loo waxoon ci lu baax, moom bu ko gisee dina ko transformer, defe ko neneen, waxe ko noo xamante ne nii ah ku la soppoon sax commencé reculer. Kooku dee ko bàyyi xel.
Donc su ma la déggee, lépp looy def, rawatina ci kanamu caméra, mu war a génn àdduna di ko gis, ñëpp war si teg seen bët, da nga ko war a rafetal. Rafetal ko ba yow boo ëllëg boo ko seetaanee doo rus. Su ma doon laaj, est-ce que mës nga jouer benn pièce boo xamante ne tey jii nii bu ñu waxoon Maman Sali joué waat ko, di nga ko joué waat?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla damay santaat Yàlla rek ci milieu théâtre. Man tentation yu bari yi may dégg sax, wax dëgg Yàlla mosuma ci jaar. Xëy na nag li ma ñaaw ba mu ëpp nag, ba nga xam ne sama kanam gi moom amaana su ma nee tekk moom, loo ma bëggoon wax xëy na doo ma ko wax. Tey dajeeguma ak ceeg yooyu daal, dajewuma ceeg yooyu.
Tentation.
Non, dajewuma ceeg yooyu.
Tentation, lu man su ma déggee nga ne tentation. Loolu loo bëgg wax foofu?
Xam nga Li ma bëgg a wax foofu mooy comme li xale yi di wax naan léegi soo bëggee def théâtre, dégg nga, kooku ne la kaay ma jël la ndax nga siiw, ma defal la nangam ak nangam. Man yooyu, man loolu gëw ma ko.
C'est-à-dire nangam ak nangam.
C'est-à-dire maanaam ma jël la pour siiwal la. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy naan waaw diw de moom damaa ñëw mu naan ma ay dama laa bëgg a siiwal ak dama laa bëgg a kii, ah waaye mi ngi may wax ay wax comme ay soit dama laa nopp wala dama xam nga daal doo comprendre. Man yooyu man gëw ma loolu. Xam nga lu tax gëw ma loolu? Parce que man xëy na arrivé wu ma, man arrivé wu ma, te xam naa ni ñu bari aussi arrivé wu leen, parce que nag kanam du kaso, waaye koo ca tëj mu xam ko. Te am na nooy doxee, am na nooy doxee, nit du la romb di la yàq. Am na nooy doxee rek, nit du la romb di la yàq. Gis nga boo jëlee métier bi Comme nga ne théâtre laa bëgg, théâtre bi fas yéene laa jaral lu ne, mën na la jaral lu ne parce que moom nga bëgg, mais bu mu la jaral yenn yoo xam ne bu ëllëgee yow boo làqatoo ci sa ruq da ngay rus, warula ko jaral. Parce que nag léegi jamono yi léegi sax tane na, parce que am nga foo mën a dem inscrire, daal di toog bokk di jàng, comme ay alcosak yooyu yëpp mën nga fa dem léegi. Mais bu njëkk ba nga xam ne loolu amul, da ngay dégg kii de dafay wut ay nit pour ñu jouer théâtre, wala da ngay wut ay kii. Léegi su ko defee léegi moom mooy psychologue buyam, yaa ngi may dégg, moo la war a mën a fëlal. Léegi moom dina xefe rek xool ci xale yu jigéen ñi, xool ñu ci mën a nax ak ñoo xamante ni nii ñoom mën na leen a foy. Xam nga loolu da daan am.
Ah, daan na am.
Daan am ci ay koñ.
Waaw.
Waaw, da daan am. Da daan am.
Pour yow pour jox la dara contre.
Non, yor sa caméra. Comme nii. Comme tey yow mii. Nga ñëw, xam nga ñu ngi lay gis léegi. Waaw, nga ne léegi man dama bëggoon ñu jouer benn pièce. Mais dama am sama benn scénario daal, bëggoon naa daal xool ay artistes daal yu ma ko war a defaral. Waaw, léegi nag Waaw, genre casting yooyu, xool xale yi ca gën a neex.
Genre casting daal.
Noonu ngeen di def di xool xale yi ca gën a neex. Yaa ngi may dégg naan waaw léegi yow bu soobee Yàlla yaay nekk acteur principal beeg yaay nangam yooyu am na. Am na ñun dofuñu de, ay mag lañu waaye dañuy xam lépp ba pare toog di la xool nag.
Mbaa xam nga
Soo wayadee nag nit seetaan la, buñ la yeddee ne la bu la dara jaral dara, daf lay junj ci ay wax. Defal très attention, xamal li nga bëgg, xamal lan yaay kan, xamal li ngay jar. Nit dafay war a xam li muy jar, mais nit du wayadi, xam nga.
Donc leer na. Leer na, maanaam nee nañ ki la njëkk ci néeg bu lëndëm moo la wax fi ngay toogee. Si mag c'est pas pour rien on dit mag dem naa bàyyi si yow. Li ma bi wax leer na pour nouvelle génération yi. Moom li mu wax ni maanaam promotion canapé mu ngi si milieu daal, à chaque fois dañ koy wax. Tey jii gën na ko dëggal te moom lu mu ci wax dañ koy takk téere. Waaw, mais sa biir wax moom ma foofu duñ fa yàgg. Sa biir wax dama dégg nga ne Arco. Arco Pikine, Arco Guédiawaye, fépp am na Arco.
Waaw, Dakar.
Est-ce que Arco yi ñoom ñu ngi jëriñ bu baax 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 artistes yi, ñu ngi koy jëriñoo quoi?
Waaw.
Artistes yi ñu ngi gis seen bopp ci biir Arco yi?
Waaw, li tax ma wax loolu, Arco da lay dimbali.
Si naka?
Ci sa théâtre. Xam nga théâtre chaque jour da ngay jàng rek. Mën ngaa xam ni yaakaar ni yow la nga xam kenn xamu ko. Nga toog nit yi def la nga wax la nga xalaatoon ci sa xel yow. Kon xam nga théâtre dafa garaaw.
Dafa grave, waaw.
Moo tax même alco yi, man toujours damay wax naan même boo demee yéegaluñ la chaîne sax, yow toogal fi nga toog rek.
Di si jàng.
Di jàng, bisa ngi ñëw.
Nga yéeg.
Waaw, te léegi nag ci alco yi presque ci la gaa ñi di jële artistes yi. Xam nga léegi yow boo amee comme niñ daan def dugg ci koñ yeeg yooyu di dàq, léegi nag moom dangay dem alco nga def sa casting, président alco bu ma nga toog am na fulaam, am na faydaam. Yaa ngi may dégg, bëgg nga ay artiste, dugal na ci bopp artiste am yooyu mu lay jox ndox pour ñu bañ a dof, comprendre?
Comprendre.
Léegi nag su ko defee nga jël leen xale yi liggéeyal la lu rafet. Kon ñoom it ñu ngi gis seen bopp ci alco.
Si Arco, waaw. Loolu domaine formation bi.
Waaw.
Man je parle si beneen domaine, maanaam comme tey nga nekkoon, man gis naa ko feebar, yow gis nga ak acteur bu feebar, gis nga actrice bu feebar. Est-ce que ARCO ba mu intégré, ba mu filié wu, est-ce que ARCO boobu moom jàppale na ko ci côté fajoom, genre man foofu laay waxee quoi.
Ah, man nag léegi xam nga Yàlla dafa dogal nag bëgguma wax lu ma xamut, bëgguma wax lu ma xamul, tegaguma ko it bët. Alko moo dem jàppale diw parce que dafa feebar. Ah, léeg-léeg daal nit dina feebar ñu wax ko, mais nañ leen def kenn ku nekk nangam ak nangam, xam nga, pour seeti ki feebar.
Loolu mooy ket.
Mën nañoo laajte parce que tamit alko yi xëy na léegi la sax, mais bi muy doog a door alko amul woon xaalis. Bi muy doog a door amuñu woon xaalis.
Na léegi sax alko yi ñu ngi def seen kii yu bopp ba xëy na ñuy am kees wala yu demee noonu, te man xaw naa fa gëj nag, kon xamatuma lan moo fay doon. Waaye man ca ba ma fay nekk, wax dëgg Yàlla, boobu alko yi amuñu xaalis. Boobu bu nit feebaree dañuy waxtaan ñu ni neen, ñu xool ku nekk def nangam nangam, après ñu dem yóbbul ko kooku, waaw.
Loolu mooy
Mais xam naa ni comme fekkewu ma léegi nag li xew, moo tax du ma ci mën a xuus lu bari.
Loolu mooy da ngeen koy ketal. Donc fonctionnement ARCO yi, c'est à revoir. Ñu tëj parenthèse wu ARCO, xam naa ne du ñàkk suñu prochaine émission yi dinañ ci invité kenn. Comme ça moom wax ñu bu baax déroulement ARCO yi.
Waaw.
Léegi wax nañ ci sa activité yu passé, wax nañ ci lépp daanaka. Mais nii comme da sànq noonu wax, dinañ la gis ci écran yi.
Waaw.
Nii Mama Sali, projet yi.
Projet yi moom bébét yi bari na, waaye nag benn taxaw bi ci nag. Waaw, mébét yi moom day bari moom, tubaarkàlla. Waaw, mais nag benn taxawagu ci. Waaye nag Mama Sali moom mi ngi fekk. Waaw, ku ma soxla daal, soo ma contacté, incha Allah, li nga bëgg ma liggéeyal la ko it, dinaa la ko
Yaa ngi ci troupe wala requin?
Fi mu nekk nii alcool laa nekk, mais gëj naa fa nag, parce que aussi comme ni ma la ko waxee woon, comme xawma woon wér, mënuma woon su ma demee tey, bu subaa ma toog, ginnaaw suba ma dem, affaire yooyu ma ne mieux vaut ma toog ba faju ba wér, doo koy continuer ba ma loolu moo waral ma xaw a gëj alko. Mu tombé Covid bi ñëw daal di yàq affaire yëpp. Waaw, mais incha Allah rek xam naa yàggatul dara, dinaa continuer waat di demaat alko, parce que njariñ moom ma nga fa moom, wax dëgg Yàlla.
Kon yaa ngi jox rendez-vous sa fans yi la gëj a gis.
Waaw.
Mais prochainement moom.
Yàlla baax na.
C'est sûr que nañ la gis écran yi.
Waaw, nañ ma ñaanal rek.
Moom da xam naa dafay nëbbatu, mais Mama Sali bi xam naa ne mu ngi ci projet, ngeen xaar ko. Waaw, am na ci lu mu nekk, dafa bëggul wax, mais am na ci lu mu nekk, ngeen xaar ko, ngeen ñaanal ko aussi Yàlla may ko, gën ko may wér-gu-yaram, sutura ak jàmm, comme ça ba projet yi mu entamé nii, xam naa bu génnee non di ngeen xam ne maire bi làqatu bi yëpp liggéey la woon. Maman, sa dernier mot.
Waaw, di sant Yàlla rek. Waaw, di sant Yàlla, di leen santaale yéen waa fële.
Gàddaay TV.
Gàddaay TV. Wax dëgg Yàlla, ci jóg bi ngeen jóg ñëw seet si ma, maa ngi ciy kontaan bu baax, ñu delluwaat di leen ko waxaat. Di leen ñaanal Yàlla, yéen a xam fi ngeen bëgg a egg, Yàlla na leen fa Yàlla di eggale. Waaw, fans yi ñuy seetaan ak xarit yeeg ñëpp, ñoom itam ñu ngi leen di wax rek ñu yokk ñu ñaanal, ba ñu it li nga xam ne moom lañu bëgg pour bégal leen, Yàlla moom ñoo dooleel ba ñu mën ko. Waaw, kontaan naa ci yéen daal, vraiment mën leen fay.
Jërëjëf, jërëjëf maman. En tout cas man aussi de ma part, vraiment maa ngi lay remercier.
Yow sama doom nga.
Voilà.
Yow sama doom nga, yàgg na.
Waaw, yàgg na.
Yàgg na, tubaarkàlla, nga am yar, am teggin. Wax dëgg Yàlla, ma doomoo la, nga nangu ko lool nag, wax dëgg Yàlla. Kon yow tamit ñu ngi lay ñaanal réussite totale.
C'était votre émission Tous au théâtre, à la présentation Lucky El Uno. Yaakaar naa ne kontaan ngeen trop si interview ma def ak maman. C'était si seen Gàddaay TV, caméra bi Pape Konaté ak Ibou à la réalisation au montage. Allez, ciao ciao, bye bye.
Ciao.
Prochaine.